Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba, di nuyu waa diwaanu salawaat nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi. Tey nag ñu am mbégte ànd ak Sëriñ Abdou Samad ci salaatu kii mu ñu indil, te mooy allahumma salli salaata jalaalin wa sallim salaama jamalin ala adrati habibika sayyidina Muhammadin wa axsahu allahuma bi nuurika kama xasiyatu sahabatu tajalliyaati fa nasara ila wajhika alkarimi wa bi xaqiqati alxaqaiqi kallama mawlahu alazim alladi aazahu min kulli suu. Allahuma faraj karbi kama waxadta aman yujibu almuttarra isaa daaw wa yaksifu suu wa ala alihi wa sahbihi amin. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen. Salaatu gi nag, as cheikhul akbar docteur Abdul Halim Mahmoud, bu ñu demee ci téeréem ba mu tuddee al madrasatu sazaliya al hadisatu, dañ fay fekk mu nettali ne am na ay jamono Yàlla daf maa nattoo nattu boo xam daal diis na ci man lool ak ñi ma wër, balaa ba continuer ab diir. Waaye nag ñun ñëpp ña nga doon wéeru ci Yàlla di sàkku mu xet lañu. Waaye benn bis rek am waa ju baax ju ñëw, xamoon na nag natt yi ma dal, mu jox ma aw kayit mu bind ca siixa bii mu jàng léegi. Mu ne ma jàng ko, wax jàng ko, na nga wéet di ko baamu ci guddi yi, mën naa am Yàlla defal la mu nekk sabab ci wuññu ci sa njàqare ji, ci wuññu njàqare bi. Nee na ma tëju cib néeg ginnaaw bu ma jullee gee, fay làmp ba, te kayit wi ci sama loxo, di ko baamu, di ko baamu lu yàgg. Ma jekki-jekki rek gis ne xaraf yi salaatu gii dafa jekki-jekki leer nañ ñi di nes na si. Neen daal ma ne ah, man daal xanaa lii moom, xanaa ma weddi samay bët, ma gëmm sama bët, ubbiwaat ko ay yoon yoon, ma gis leer googoo, xaraf yi soppaliku ay leer, leeral néeg bi. Ma teg foy bi ci sama kanam, jël sama loxo teg sama bët, raay ko, kii ko, ubbiwaat sama bët, ma gis xaraf yi mel ne leer di nes na si. Ma sant Yàlla, xam ne bunt bi yërmande ubbeeku na, xam ne lii ma gis nii xaraf yi def ko, loolu alaamatul ijaaba la. Mu ne wa fixlan Yàlla ci la jeexalee njàqare jooju, ci la sun borom wuññee njàqare boobu bi karaamati hadi siixa. Li muy wax nag lu am la. Léeg-léegi nga jekki-jekki nekk ci ab néeg di wéet fa yow dong di salaatu ala nabi, ba jekki-jekki gis téere bi nga yore soppaliku leer, wala nga jekki-jekki barab ba nga nekk yow rek yaa fa ne, kenn turu fa parfum, nga jekki-jekki xetuk parfum gu xeeñ xeeñ la bañ mel ne dañ la koo tuur. Loolu ku yàgg sikkar da nga yëg lu mel noonu, loolu alaamatul ijaaba la. Kon daal salaatu gu am solo mi ngi nii, te mooy allahumma salli salaata jalaalin wa sallim salaama jamaalin ala hadrati habibika sayyidina Muhammadin waxshahu allahumma bi nuurika kama xasiitu sahabatu tajaliyaati fa nasara ila wajhika alkarim wa bi haqiqati alhaqaahi kallama mawlaahu alazim alladi a'aadahu min kulli suin. Allahumma farij kurabi kama wa'adta aman yujibu almuttarra isaa daa wa yaksifu suua wa ala alihi wa sahbihi amin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.